Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barkeb Serigne Touba Xadim Rasoul. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Mbokk yi ñuy seetaan foo leen mën a nekk ci réew mi wala bitim réew, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel. Boo leen gisee jataay bu tedd bii ci njiitu soxna maam Issa Mbacke ahlu café, ñu ngi waajal nag liggéey bu rëy boo xam ne nii naka jekk at mu jot ñu ko daan def ca Xelkom. Liggéey boobu nag du leen lu dul mbàccum gerte, bees ko, dajale ngooñ mi ak gerte gi. Soxna si nag mu koy ànd at mu jot ak waa kër Serigne Mourtada Mbacke Ibnu Cheikh Saliou Mbacke. Bis boobu nag ñu koy waajal wala liggéey bu am solo boobu nag ci teewaayu mboolem ñi nga xam ne ni ñoo def fédération ahlu café ak mboolem dongoy Serigne Mourtada moom Serigne Saliou ak mboolem mbokki julliti ak taalibe yi. Liggéey boobu nag la ñuy woote. Liggéey bi nag départ bi mu nga war a doon le 24 novembre 2021 ci kër Serigne Touba gi nekk Touba Daaru Manaan.
Di nuyu bu baax soxna maam Isa Mbacke ahlu café mii nekk ci sunu ginnaaw. Ñu dëgmal tooli Xelkom di tooli Serigne Touba Seyxu Salih Mbacke Xaadimu Rasul yim fi bàyyil mboolem jullit ñi ngir ñu jariñoo ko. Ñu féete fële ca Xelkom Daaru Tanzil ci njiitul sunu jëwrin, sunu sëriñ Cheikh Mouhamadul Mourtada moom Serigne Saliou Mbacke. Ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Tool yoola nag ñu ngi koy jàpp incha allahu rabbi le 24 ci weer wii ñu nekk, incha allahu rabbi war caa dem ngir war koo saytu nañu ko sëriñ bi digale ak nañ ko daan taxawoo, ànd ko soxna si nga xam ne ni mooy soxna maam Issa Mbacke ahlu café ak mboolem ñi mu àndal liggéey boobu ci pas-pas, ci pasteef ak taxawaay bu mat sëkk boo xamante ni kenn ku ne gis na ko, muy jigéen ju man góor ci lépp loo xamante ni nii Serigne Touba woote na ko. Dañuy wax ne soxna maam Issa Mbacke ku dëbb ci lislaam rek soxna maam Issa sóob na la, rawatina ci yoonu Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Kon nag ñiy rafetlu taxawaayam, di ko ñaanal Yàlla suñu borom sàmm ko, aaru ko, musal ko, moom mboolem ñi ma àndal liggéey bu sell bu màgg bu tedd boobu di liggéey Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Soxna si kon ñi ngi koy woowaat, fas yéene ànd ak moom ci ndigal loolu nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mourtada jox nañu ko, ñu fas yéene ko taxawee ci ndigalal Serigne Cheikh moom Serigne Ahmadou moom Serigne Saliou Mbacké, nga xamante ni lépp ci kilifteefam la, waaye ci tool yi Serigne Mouhamadou Mourtada yi nga xam ne ni moom la ko Yàlla féetalee ci tool yi Serigne Touba Xaadimu Rasuul ya ca Xelkom. Kon ñu ngi ciy woo mboolem mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Soxna maam Issa Mbacké kenn ku ne gis na taxawaayam, gis na pas-pasam, gis na pasteefam. Saa bu Xelkom ñëwee lu mu mën dana ko ci def, ànd ko ñam yi àndal ñëpp ci taxawaay bu mat sëkk. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla lépp lu ñu fa jëf ci at yii ñu passé yal na ko Yàlla nangu te ful ko ci at yii ñu dëgmal. Lépp lu ñu ci yéene def suñu borom may ñu kattan, may ñu wér, may ñu tawfeex guñ ko mën a jëfee ci barkeb Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Kon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Ndigal bàyyikoo na fa mu daan bàyyikoo, muy ci jëwriñi kër Serigne Saalix, ñëw ci Serigne Mourtada, jaar ci dongo yu baax yi, ñëw ci soxna maam Issa Mbacke ahlu café moom sëñ Modou Fati Xari moom Cheikh Massamba. Muy ndigal loo xam ne du bett kenn ndax yàgg nañ koo woote ci waxtu wii, muy tool bi nga xam ne dañ ko koo féetale ca daara ji ñuy tuddee Daaru Tanzil. At mu jot ñu di ko bàcc, bees ko, dajale gerte gi ak ngooñ mi. Ren nag ñu war a départ àllarba 24 ci weeru novembre wi ñu nekk ci kër Sëñ Tuubaa gi ci Daaru Marnaan. Soxna si nag nee na mi ngi koy yëgal Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Abdou Latif, ndax day jëwriñam fa Cheikh Mamadul Muntaxa, mu boole leen lu yàgg a yàgg, lépp lu muy dëggu wax ko ko mu yëgal ko sëriñ bi. Waaye nag di leen wax ne tam oote bi mi ngi koy woote ci ndigalal jëwriñam di sëriñam di sëriñ Fallou Mbacke mi nga xam ne moo nekk ci bopp njabootu sëriñ Modou Fati Xari ak mboolem njabootu sëriñ Modou Fati Xari gépp, bàyyiwu ci kenn. Di ko yëgal nag mboolem fédération Ahlu Café, daayira yi nekk ci biir réew mi ak daayira yi nekk ci bitim réew. Soxna si nee na bàyyiwu ci kenn, waaye mboolem ñi nga xam ne dafa fasanteeg ñoom kóllëre rek liggéeyal Serigne Touba bàyyiwu ci kenn, mi ngi woo ñëpp. Ñu koy yëgal nag waa daayira Ashabul Janna ci njiital soxna May Bousso, di ko yëgal daayira soppe maam Cheikh Ibrahima Fall ci njiital Serigne Makhtar Ndiaye ak soxna Yaan Ndey Fay, di ko yëgal itam daayira Matlabul Fawzayni ci njiital Serigne Abdoulaye Ndam ak mboolem ñi ko àndal ñëpp. Ren nag liggéey bi soxna si day faral di ànd ak jàmbaar, te jàmbaar soññ ko ak wax ko waaw góor day yokk ngóoraam. Ren nag bis bi mu féetale ko daayira Italie bi nekk Sardegna Touba Nooru ci njiital soxna Maam Jaara Mbay ak soxna Atta Mbaw ak mboolem ñi ñu seqal daayira bi yëpp. Waaye itam di ko yëgal ajaratu Faamaloo ak waa Masalikul Jinaan yëpp ak mboolem fédération Ahlu Café ca Ndakaaru, soxna Fat Ndour ak waa Fadia. Di ko yëgal itam ajaratu Mbaye Ndiaye ak mboolem soppey Serigne Touba yëpp.
Di ko yëgal tam soxna Boussa Ñang ak mboolem waa Khombole, soxna Sali Mbay ak waa Njaxiraat, fédération Louga ci njiital Pape Sarr ak soxna Maam Jaara Diop ak Daouda Mbay. Di ko yëgal tam Serigne Thioub Guèye ca Mbour di wëllëreem. Di ko yëgal tam monsieur le maire Abdoul Ahad Ka, ndax tam ku ne xam na ne kilifa la ci dëkk bi, tey liggéey yu bari da ci jàppale soxna si, moo tax mi ngi ko koy yëgal. Di ko yëgal tam xaritam di Talla Sylla di meeru Thiès. Di ko yëgal tam Bokar Diallo Mbour ak Elimane Samb, ñu ngi leen ko yëgal bu baax a baax, ñu soññ bokk yi féete Mbour yëpp. Di ko yëgal tam Baye Mbayka ak bokk yi nekk Fatick, Serigne Mbaye Sène Kër Lamine ñu ngi ko koy yëgal moom itam. Ñooñu nag dañuy ay keno rek, waaye képp koo xam ne bokk nga ci fédération Ahlu Café na nga xam ne kàddu gii nu yëkkati ci turu soxna si ci yow la jëm si. Tooli Xelkom nag waxoon naa ko mook sarsaaraayam, Serigne Saliou dane woon su ko leeroon ne ñëpp dem nañ Xelkom dootu ko woote, ndax lim bëgg mooy nit ñi seen aajo faju àddina ak àllaaxira, te loolu ci liggéey Sëñ Tuubaa lañ ko mën a amee. Wax di awaa ijël lazina daamu fii xidmati wa ablahum maaramo. Soxna si di ko roy ca loola, sarsaara ji muy woote muy wax ne su ko leeroon ne ñëpp dem nañ sarsaara dootu ko woote, ndax su boobaa ñëpp tàggoo nañu ak bàkkaar. Kon nag mbokk yi, bis bi lépp luñ ko daan jàppe nañ ko ni jàppe. Ñi nga xam ne tam dañoo yor ay organisation yoo xam dañoo yor oto, moo xam ay benn la, moo xam oto yu mag la, moo xam oto yu ndaw la, moo xam gasoil la, moo xam lépp loo xam ne lu ñuy ittewoo la ngir tool mën a gaaw a yegg, soxna si ne mi ngi ciy tàllal loxo képp ku masa lebal bor ci liggéeyal Serigne Touba, te loola yaatu na ndax képp ko masa woo wuy si na la. Serigne Jili, soxna si nag nee na mi ngi leen di yóbbante cant ci Serigne Mourtada te di ko gërëm bu baax a baax a baax. Xanaa damay àbbu bayit wi nga xam ne rek moom la yonent bi waxoon, moom la Sëriñ Touba waxoon yonent bi, te bayit woowa nekk ci turandum Sëriñ Mourtada, te yaatal gii mu yaatal tam loola rek la firndeel. Sëriñ bi daa waxoon ne laka matabiya bi shukrin warida yaa waashian wasaxtali bi Mourtada. Ku ne xam na ne yonent bi la ci sëñ bi jublu woon ndax yaatal gi mu yaatal diine, waaye sëñ Mourtada mii di turandoom li mu yaatal liggéey sëñ Touba ci àddina ñëpp gis nañ ko. Moom itam lii mu def tey yaatal liggéey sëñ Touba rek la ci jublu ak bañ a fàtte ay bokkam, waaye am na ñu ko defaral tool ya. Waaye daa xam ne nag jàmbaar dañ koy soññ, te ki nekk ci waaru sëriñ bi loo ko gën a soññ ci sëñ bi rek muy gën a góorgóorlu. Ndax damaa déggoon ci sama sëriñ Cheikh Mamadou Moussa sëñ Abdou Lahad mu ne sëñ Abdou Lahad dane ko woon sëriñ Touba loo ko gën a xam rek gën koo nangoo liggéeyal. Tooli Xelkom yi kon mi ngi noonu, ñu ngi woo ñëpp, bàyyiwuñ kenn, bàyyiwuñ fenn, bàyyiwuñ ñenn. Woote bi tam fàttewuñ ci maître Madické Niang di jëwriñu kër Cheikh Massamba, digganteem ak soxna si ku ne xam ko. Koor gi lim indi ci café ak suukar mën naa yéwénal liggéey bépp, ak waa bureau bi nga xam ne ñoom lañ seqal liggéey bi ñuy jàppale soxna si, te sëñ Daam Karaam yi su fi teewee ñëpp teew nañ fi. Kon daal loolu mooy woote bi.